Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma, 10 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 19 fan ci weeru avril ci atum 2024. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr. Allahuma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bokkul ci ñun ku dul yërëm sunuy ndaw te du xam àqay sunuy mag. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa minna man lam yarxam saxirana wa yacrif xaqa kabirana. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal 30 simili ak 6. Tisbaar 13h33, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 3. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 3. Timis 19h23, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 3. Gee 20h34, 8 waxtu yi tegal 30 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 1, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 9. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.